Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Sëriñ istami. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Cheikh al-Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiya fi kitabihi alwasitiya al aqidatu alwasitiya, qala: faslun. Thumma min tariqati ahli sunnati wal jamaa ittiba'u athari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam batinan wa zahira, wa ittiba'i sabili sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar, wa ittiba'i wasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, haythu qala: alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla bid'atin dalalah. Wa ya'lamuna anna asdaqa al-kalami kalamullah, wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa yu'thiruna kalam Allahi ala ghayrihi min kalami asnaf an-nas, wa yuqaddimuna hadiya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ala hadi kulli ahadin. Wa lihada summu ahla al-kitabi was-sunna wa summu ahla al-jama'a, li'anna al-jama'ata hiya al-ijtima' wa didduha al-furqa, wa in kana lafdhu al-jama'ati qad sara isman li nafsi al-qawmi al-mujtami'in. Wal-ijma'u huwa al-aslu ath-thalith allati yu'tamadu alayhi fi al-ilmi wad-din, wa hum yazinuuna bi hadhihi al-usul ath-thalathati jami'a ma alayhi an-nas min aqwalin wa a'malin batinatin aw zahiratin mimma lahu ta'alluqun bid-din. Wal-ijma'u alladhi yandabitu huwa ma kana alayhi as-salafu as-salih idh ba'dahum kathura al-ikhtilafu wa intashara fi al-umma. Qala Cheikh Muhammad Khalil Harras: ittiba'u sunna wa qawluhu thumma min tariqati ahli sunna ila akhirih, hada bayanu li manhaji ahli sunnati wal jama'a fi istinbati al-ahkam ad-diniyati kulliha, usuliha wa furu'iha, ba'da tariqatihim fi masail al-usul. Wa hadha al-manhaj yaqumu ala usulin thalathatin. Awwaluha kitabullah alladhi huwa khayru al-kalami wa asdaquhu, fahum la yuqaddimuna ala kalami llahi kalama ahadin min an-nas. Wa thaniha sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma usira anhu min hadyin wa tariqatin la yuqaddimuna ala dhalika hadiya ahadin min an-nas. Wa thalithuha ma waqa'a alayhi ijma'u sadri al-awwal min hadhihi al-ummati qabla at-tafarruq wal-intishar wa dhuhur al-bid'ati wal-maqalat, wa ma ja'ahum ba'da dhalika mimma qalahu an-nas wa dhahabu ilayhi min al-maqalati wazanuha bi hadhihi al-usul ath-thalatha allati hiya al-kitab was-sunnatu wal-ijma', fa in wafaqaha qabiluhu, wa in khalafaha radduhu ayyan kana qailuhu. Wa hadha huwa al-manhaj al-wasat was-sirat al-mustaqim alladhi la yadillu salikuhu wa la yashqa man ittaba'ahu, wasatun bayna man yatala'abu bin-nususi fa yata'awwalu al-kitaba wa yunkiru al-ahadith as-sahiha wa la ya'ba'u bi ijma'i as-salaf, wa bayna man yakhbitu khabata ashwa fa yataqabbalu kulla ra'yin wa ya'khudhu bi kulli qawlin wa la yufarriqu fi dhalika bayna ghassin wa saminin wa sahihin wa saqim. Cheikh bi mu ni ba tey kon bokk na ci yoonu ahlu sunna wal jamaa mooy topp li jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, ñu jeexintal ko jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag lépp di ci dugg, alquran, sunna. Mu ni baatinan wa zahiran, lu feeñ ak lu nëbb, ci lu feeñ ak lu nëbb. Wattibaaru sabili saabiqin al awalin, waaye topp tamit yoonu ña jiitu woon, dégg nga, njëkk a jiitu minal muhaajirina ca na gàddaa yoon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wal ansaar ak waa lansaar ci saxaaba yi tedd yi, dégg nga. Kon yoonu ahlu sunna wal jamaa mooy topp li jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, mooy topp alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tamit topp yoonu ñu baax ñi jiitu ci saxaaba yu tedd yi ak ñi leen topp ci yow. Ndaxta fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, Yàlla neen suñ gëmee ñoom lu mel ni li ngeen gëm, dégg nga. Kon Yàlla yoonu ñu baax ñi lañ toppaloo, ulaayika lazina hadallahu fa bi hudaahu muqtadi. Te saxaaba yi Yàlla wax na ni gërëm na leen, gërëm seenu yoon, seenu tagg rot ci alquran. Moo tax nit ki munta woote woo istiqlaal ci lan ni day topp alquran ak sunna kese ci dégginu boppam, ndax doo dem ci benn kuréelu bidaa, allahuma lu dul ñu mujj mujj ñëw ni ñoom dañu weddi sunna quoi, waaw, yi xew jamono ji. Mais bu dul loolu ahlu bidaa dañuy wax ne ñu topp alquran ak sunna, lakin bi fahmi man, bi fahmihim, dañuy beddi dégginu saxaaba yi, waaw. Te Yàlla ñi mu tagg ci alquran mooy almuhajirin wa ansar walladina ittaba'uhum bi ihsaan, ak ñi leen topp ci yiw, waaw. Kon yow sak mbaax day nekk, dañ koy sartal ci lan nga topp leen.
Moo tax Yàlla mu ni: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Kon soo dogook yonent bi alayhi salaam ci ñàkk ko topp ba pare nag nga topp yoon wu wuuteeg yooni jullit ñi, kon daañ la dugal sawara. Kon la mooy mafhum bi? Mooy pour nga mucc da ngay topp yonent bi, waaye nga topp yoonu jullit ñi. Waaw, nga topp yoonu jullit ñi, dégg nga. Mu ni kon muhaajir ñooñu gàddaay laata fatxu Makka, ñu gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ko ngir seen diine. Waaw, foo gàddaay jóge fa ngir Yàlla nag, waroo faa dellu, waroo faa dellu lu ëpp 3 fan. Waaw, mais gàddaay jóge ci dëkk, téye sa passeport, téye sa lépp, yenn saa nga dem fa jëli RSA, affaire yooyu, loolu gàddaay sëñ bi. Saxaaba yi, Suhayba dafa jóge Makka, bàyyi fa alal ju bari, ndax taajir la woon, xani. Ma waa Makka ni ko xaalis bi du génn. Wa mina naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah, mu dem ba ko. Mais bëggoo ñàkk bi, bëggoo ñàkk bi, écarté bi, loolu du hijra sëñ bi, loolu du hijra, du hijra. Et malheureusement, beaucoup de gens, ils disent qu'ils font la hijra, mais ils font pas la hijra parce qu'ils ils laissent pas la terre de kufr qu'ils ont quitté, ils le laissent pas complètement, ils y retournent pour des intérêts mondains. Mondains. Al ansar mooy alladina tabawwa'u daara wal iman, ñi nga xam ne préparé na seen kër, préparé ngëm Yàlla, teeru yeneen bi ak saxaaba yu tedd yi, tatagal leen, dalal leen, dimbali leen, dimbali islam, ba islam dëgër Madina, am fa doole, ballee fa nag tas ci àddina si yëpp. Mu ne tamit dañuy topp ñoom ahlu sunna ittibaa wasiyati rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dañuy topp ndénkaane yonent bi alayhi salaam bi nga xamee ni wax na ni mu dikkee ci xadisu al Irbaad ibn Saariya inda ashaabi sunan, mu ne: aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafaa ir rachidin al mahdiyina min baadi, tamassaku biha wa addu alayha bi nawajis. Mu ne kon maa ngi leen di dénk sama sunna si ak sama sunna xulafaa yi nga xam ne ñu gindiku lañ, dégg nga, ñu jub gindiku sama gannaaw. Mu ne kon na ngeen ko ngoy te ngeen ko matte ak seeni dëgëj, teeku bu dëgër. Mu ne wiyaakum muhdasaati lumuur, te ngeen wattandiku, maa ngi leen di wattandikuloo gépp wattandiku ci mbir yi nga xam ne yu ñu sos la, ndaxte fa inna kulla bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer la. Waaw, al Irbaad ibn Saariya ñu ko jàngee ci arbauna nawawiya, dani, dégg nga, waadana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mawizatan baliga wajilat minha alqulub wa darafat minha aluyun. Dégg nga, fa qulna ya rasulallah ka annaha mawidatu muwaddi fa awsina, qaala usikum bi taqwallah wa samata, ba xadis ba jeex. Dégg nga, wax ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rashidin mahdiyin. Kon yonent bi dañ maa ngi leen di dénk sama sunna, te sunna yonent bi mooy li mu indi yëpp ci diine ji, di alquran ak sunna, alquran ak sunna. Dégg nga, kon maa ngi leen di dénk ngeen téye ci, téye sama sunna xalifa yi. Dégg nga, ndax gannaaw yonent bi alayhi salaatu salaam ñoo ko wuutu ci lu bari ci sharia yi islam yi, saxaaba yi ko détaillé jàngale ko, ñoo ko jàng ci yonent bi, détaillé ko, jàngale ko. Boo jëlee aji Màkka, manasik yi, lu ci bari ci saxaaba yi, dégg nga, jàngale saxaaba yi la jógee. Yenn masala yi, dégg nga, ci miraas ak yeneen masala yi yu ci bari, dégg nga, ci njàngalem saxaaba yi ci la leere. Dégg nga, mu ni kon na ngeen ca téye, téye ca bu dëgër, téye ca bu dëgër, ndax mooy dëgg. Te ngeen wattandiku nag mbir yi nga xam ne dañ ko sos muy ay bidaa, ndax bépp bidaa réer la, bépp bidaa cànkute la. Lépp lu ñu sos, dégg nga, di ko jaamoo Yàlla ci diine ji, taqook moom, dégg nga, te bokk ci loolee, moom mooy bidaa boo xam ni dafa réer la, cànkute la, dégg nga, day lor. Waaw, mu ni wa ya'lamuna anna asdaqal kalaami kalaamullah, te ñoom de xam na ni kàddu gi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi subhaanahu wa taala, ni ko yonent bi alayhi salaam daan waxe si daan xutba. Wa xayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ni ki njub gi gën ci njub yi mooy njubu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee ñoom dañuy jiital kàddu Borom bi ci kàddu kudul moom, waaw, ci mboolem xeetu nit ñi nag. Te lii nag du théorie rek, du théorie rek, dégg nga, waaye ndax théorie ko yomb na, waaye appliqué ko masala masala lu jafe la. Waaw, masala dina ñëw ni koo xam ne azimun fi nafsik, ku baax la, dégg nga, boroom xam-xam la, waaye nekkul maasum, nekkul ku dëgg taqoo ak moom. Nga ñëw ni qaala laa qaala rasul, ñu la xaa fulaan qaala gayra dalik, ay loolu laa mbéxee si du koy góorgóorlu ci manhaju salaf, loolu war a ko wax. Waaw, loolu du manhaju salaf. Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga naan cheikh diw nee na, wala boog cheikh diw de mos naa liir ab fatwa. Sëñ bi, loolu salaf yi du ko wax. Après mën nga ni waaw, cheikh bi day topp sunna, moo la gën a xam sunna, mais loolu suufi, loolu mooy dalilu suufiyanke di, loolu xeeru saxiix, ndax dëgg ajowul ak jëmmu cheikh bi. Cheikh bi yaxtamilu mu juum, cheikh mën na juum, bal day juum, bal day juum. Kon dañuy dellu ci ulama yi pour comprendre alxuraan ak sunna, waaye duñu tegtaloo waxu ulama yi, te duñu muarada di dóorante wala yaa ñu wax la kalaamun muhkam bu leer nañi, muhkam kalaamullah wa rasul yi, nga ne lu ci cheikh yi wax, mel ni kaddu Yàlla dañuy taxaw ba gis lu ci cheikh yi wax. Contraire bi la, kaddu cheikh bi ngay taxaw ba gis lu ci Yàlla ak yéen wax, nga door ko jëfe wala nga bàyyi. Loolu mën na ci salaf yi nag, da nga koy jàng si manhaj Théorie bi mu yomb ni trop, mais appliquer ko ci masala yëpp lu jafe la, ba ci salaf yi lu jafe la ci ñoom. Foog am benn benn masala, dégg nga, nga bëgg a défendre ala nit ki ni diw nangam la wax, bëgg a ayibal nit ki sax ci wax nga waxu cheikh bi duuni dalil, man la laa xus bihi, dégg nga, laa xus bihi xataa ta'tiya bi dalilihi. Moo tax mu ni kon dañuy jiital kàddu Yàlla ci kàddu kudul moom mutlaqan. Waaw, wa yuqaddimuna hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala hadi kulli ahad, dañuy jiital njubu yonent bi ci njubu kudul moom. Bal kéefër la nga fas ni njubu kudul yonent bi moo gën ak njubam wala ñoo yem. Waaw, mu ni loolu tax ñoom ñu tudde leen ahlul kitaabi wa sunna. Waaw, ahlul kitaabi wa sunna. Waaw, dégg nga, ngir teqale leen ak ahlul kitaab yële, dégg nga, nga xam ne dañoo sàggane seen livre bàyyi ko, waaye ñii dañuy topp alquran, topp sunna. Waaw, te Yàlla dafa digle ci alquran ñu topp alquran ak alxikma, mooy sunna. Dégg nga, noonu gars yi danaa la noonoo mooy alquran ak xikma bi si alquran nangam nangam, parce que fii Yàlla waxul sunna. Waaw, te ñoom dañuy ñëw di la fausser affaire tamit tey, ni la Yàlla nee na wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani, ni la mooy fatiha, te Yàlla tuddul foofu fatiha, mais dañu ko imposer tappale rek. Dégg nga, mu ni niki noonu la leen tuddee ahlul jamaa, mooy mbooloo mi. Dégg nga, li mooy jamaatu al adyan, kon dañoo booloo ci diine. Moo tax Ibnu Mas'ud bu wax ni radiyallahu anhu, kama inda Ahmad wa ashabi sunan, ida kunta ala alxaqi fa innaka idan al jamaa wala kunta waxdak. Bu dee da ngaa ne si dëgg, yow yaay jamaa, donte kenn nga. Mosalee nag yenn ñenn ñi koy jaxase parce que jànguñu ko mu lee seen bopp, ba ñu topp seen bànneex bakkan, pour wan la ne la comme suñu njiit yi nga xam ne dañu ne ci ay démocratie ak yooyu, duñu ay njiit yu baax, ñooñu newuñ ci dëgg, kon duñ jamaa. Kon Yàlla bu ne talzamu jamaatal muslimina wa imamahum, waxul nga topp ñooñu quoi. Maanaam xaakim bi nga xam ne salafi la lay topp la, ban xaakim mooy salafi ci? Te loolu jamaatul abdan la, dégg nga. Moo tax mu dikk ci yenn asar yi, la islaama illa bi jamaa, wala jamaata illa bi imam, wala imam illa bi sam'in wa taa. Dégg nga, kon loolu mbooloo yaram mooy ay nit ñu booloo, bokk ay intérêt, bokk nekk ci benn place comme lii, bokk benn territoire. Loolu jamaatul abdan la. Kenn ca ñoom baax na baaxul nekk ca kanam, bokkul ak fii jamaatul adyan. Dégg nga, mooy ñi ne ci dëgg ci demen ci diine, moo tax ñeen tudde leen al jamaa, sunna wal jamaa. Moo tax mu ne li anna al jamaata hiya al ijtimaa, ndax mbooloo mooy lan? Dajaloo. Wa didduha al furqa, contraire bi mooy lan? Teqalikoo. Teqalikoo nag bi yees mooy teqalikoo ci pas-pas, teqalikoo ci demin ci diine. Waaw, mu ne donte nag baatu jamaa dañ koy booyal ci ay mbooloo nit yoo xam ne dañoo daje, dégg nga, dañoo dajaloo, wala jamaatul abdaan. Dégg nga, mu ne wala ijmaau huwa al aslu salisu lasi yu'tamadu alayhi fi l ilmi wa din. Ijmaa mooy ñetteelu ponk bi nga xam ni, ñetteelu cosaan bi nga xam ni dañ ciy sukkandiku ci diine. Mooy lan? Dëppoo gi nga xam ni waroom xam-xam yi mujtahidi xeetu Muhammad dëppoo nañ ko ci jenn jamono gannaaw Yonent bi alayhi salaam ci mbiru diine, ci mbiru diine. Dégg nga, fii nag ci téere pas-pas yi, bu ñu waxee masala ijmaa, ñi ñuy itibaar seen dëppoo mooy waa ahlu sunna wal jamaa. Moo tax mun la fii wal ijmaa alladi yandabit huwa ma kaana alayhi salafu salih id baadahum kasra al ixtilaaf wa intashara fi l umma. Mooy masala yi nga xam ne salaf dëppoo woon nañ ci, donte wuute am na seen gannaaw, donte wuute am na seen gannaaw. Dégg nga, ndax di nga ñëw masala ci fiq ak yooyu, Ibn Hazm wala Abu Bakr ibn al Arabi wala ku mel ni ñoom indi ci wuute, ñu bàyyi xel wuute boobu ban la masala bi amul ijmaa. Mais bu ci masala aqida, wuute Ibn Hazm terewul mu am ijmaa, ndax salaf dëppoo nañ avant moom muy ñëw di wax leneen. Wuute Ibn al Arabi terewul mu am ijmaa, ndax salaf dëppoo nañ avant mu ñëw di wax leneen. Bal wuute bu tar am na sax, ndax ijmaa am na gannaaw salaf. Dégg nga, ndax lu ñu jëlee ci imam Ahmad ak lu cheikh bi wax fii nii si téere bi. Waaw, mu ne ko ñëwal sunna, dañuy jël ñetti cosaan yi: alquran, sunna, ijmaa. Kon ittifaq la, dëppoo, dégg nga, mujtahidi ummati Muhammad, mujtahidu xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada wafaati yi, gannaaw bi fent bi jógee, ndax bu yonent bi dund folli sharia dagan na leneen, kon mënuñu wax ijmaa, mënuñu wax ijmaa. Mais bu fi yonent bi jógee nga xam ne sharia folliku dog na, dégg nga, mën nañu wax ijmaa. Kon ci jenn jamono ñu dëppoo, dégg nga, ci masala, dégg nga, ba jamono ja jeex, dégg nga, te ñooña dëppoo woon wuute wuñ farq, parce que ñii mën nañ dëppoo après kenn ki wuute waat, ñii mën nañ dëppoo ñuy dee nànk-nànk, mais avant ñoom ñuy jeex am ñeneen ñu ñëw wuuteeg ñoom. Loolu terewul ijma bi sax na, ijma bi du yàqu, dégg nga. Waaye ci mbiru diine la ñuy dëppoo, du ay question scientifique wala ay question biologie wala yooyu, dégg nga. Moo tax mu ne ñoom ahlu sunna Day jël ñetti cosaan yi di ci natt nit ñi, seeni wax, seeni jëf yu feeñ ak yu nëbb ci li nga xam dafa aju ci diine. Ci la ñuy natt xam ni yow dangaa réer wala ci njub. Boo wuteeg seen Alxuraan ak sunna wala ijmaa salaf, ñu xam ne yow dangaa sànku, dangaa réer. Dégg nga? Boo dëppoo ñu xam ne kon yaa ngi ci lu baax. Waaw. Mu ni wal ijmaa alladi yandabitu huwa ma kaana alayhi salafu saalih id ba'dahum kasara ixtilaaf wa intashara fi umma. Dégg nga? Mu ni kon ijmaa boobu la ñuy bàyyi xel, mooy ijmaa salaf, ndax seen gannaaw wuute am na, daal tasaaroo si xeet bi. Dégg nga? Mu ni kon fii li mu wax ni dafa bokk si yoonu ahlu sunna wal jamaa. Mu ni kon fii day leeral manhaju ahlu sunna wal jamaa, seenu yoon ci ni ñuy génne atte yi ci diine yépp, ci masala cosaan yi ak bànqaas yépp. Dégg nga? Gannaaw seen pas-pas ci masala fondement yi, dégg nga, ñoom masala yépp yi usul ak furu yépp dañ ci am manhaj bu ñuy demee. Te ñetti cosaan ci la wéeru. Benn mooy téere Yàlla bi, nga xam ne moo gën ci kàddu yi, gën cee dëggu, du ñu jiital kàddu Yàlla ci kàddu kenn. Ñaareel bi mooy kàddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne aw yoonam la. Dégg nga? Du ñu jiital ci loolu njubu kenn. Ñetteel bi mooy li nga xam ni maanaam maas gi jiitu ci xeet bi dëppoo na ci avant ay division di am. Waaw, dégg nga? Kon ñetti cosaan yi mooy yi nga xam ni kon ci la ñuy natt nit ñi. Dégg nga? Bu ku ko dëppoo indi lu dëppook moom ñu nangu ko, lu wuuteeg moom ñu delloo ko, bañ ko. Waaw, kon loolu mooy al manhajul wasat wa siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub wi, mooy yoon wu digg doom wi, mooy yoon wu jub wi nga xam ni ku ko soobu doo réer, ku ko soobu du texe wadi, ku ko topp du texe wadi. Waaw, kon ñoom dañuy nekk lan? Digg doom bayna man yatalaa'ab bi nusus, ci ñuy fowe texte yi, jël Alxuraan ak sunna di ko interpréter, di soppi sens bi, di ko weñaar, dégg nga, di weddi xadis yi wér. Ah, ëllu bidaa boo gis am na ci cër ci jël xadis yi nga xam ni dafa wuteeg bidaa, mu weddi ko, di ko weñaar, di ko tawil. Waaw, te kuréel yi yées ci ñii mooy ñooñee ñëw ni dañuy weddi xadis yëpp. Waaw, dégg nga? Faale wuñ ijmaau salaf, faale wuñ ijmaau salaf. Da ngay ñëw tudd nit masala koo xam ne sax yantasib ila sunna, koo xam ne day askanale boppam ni sunit la, nga indil ko dëppoo salaf yu ñu toxal. Dégg nga? Al Buxaari ni la dem naa ci dëkku islam yëpp, dajeeg junni sëriñ, ñëpp seen wax lii la. Nga xam ni jamono jooju bokk ci jamono salaf, sëriñ sëpp jenn kàddu lañu wax. Waa ji ñëw, dégg nga, ak falsafaam, jël aaya wala xadis indi ci xalaatu boppam, daal di koy jël sànni nale. Waaw, dégg nga? Ak kan? Ak diggante ki nga xam ni, dégg nga, day ne nekk ci njaxas mu metti, nga xam ni lu ñëw mu jël, lu ñëw mu nangu. Waaw, du teqale lu bu duuf baag bu baraag, lu ñëw rek mu jël. Waaw, kon ahlu sunna dañuy diggu doomu, dañuy jël li nga xam ni sax na ci alquran, sax ci sunna, dëppoo ak ijmaau salaf as-salih. Loolu mooy manhaj bu jub bi, mooy yoon wu baax wi, te yoon woow ci li ñuy nattee ñi nga xam ni dañoo safaanook ñoom, dégg nga, ci mboole masala diine yi. Mu ni faslun summa maa hadihi al usul ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari ala ma tujibuhu ash-shari'a wa yarawna iqamata al-hajji wal jihaadi wal juma'i wal a'yaadi ma'a al umara'i abraran kanu aw fujjara wa yuhafiduna ala al jama'at wa yadinuna bin nasiha wa ya'taqiduna ma'na qawlihi al mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka bayna asabi'ihi. Mu ni wa qawlihi masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa tacaatufihim ka masali aljasadi alwaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu sairu aljasadi bilxumma walsahr wa yamuruna bisabri inda albala wa shukri inda alraxa wa rida bi murri alqada wa yadcuuna ila makarimi alaxlaq wa maxasini alamal wa yactaqiduna macna qawlihi akmalu almuminina imanan axsanuhum xuluqa wa yandubuuna ila an tasila man qataak wa tu'tiya man xaramak wa taafuwa amman zalamak wa yamuruna bi birri alwalidain wa silati alarham wa xusni aljiwar wal ihsani ila alyatama wal masakini wa ibni sabil wa rifqi bil mamluk wa yanhawna an alfaxri wal xuyalaa'i wal bagyi wal istitaalati ala alxalqi bi xaqin aw bi gayri xaq wa yamuruna bi maali al axlaaqi wa yanhawna an safasifiha wa kullu ma yaqulunahu wa yafalunahu min hada wa gayrihi fa innama hum fihi muttabi'una lilkitab wa sunnati wa tariqatuhum hiya diinu lislam alladi ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Lakin lamma axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqatan kulluha fi nnaari illa wahidatan wa hiya aljamaa. Wa fi lxadith Annahu qaala hum man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi saara almutamassikuna bil islam al mahdi al xaalis an shawbi hum ahlu sunnati wal jamaa ila axiri kalaamihi. Mu ni kon Cheikh Islam mu ni summa, mu ni kon gannaaw loolu nag ñoom ahlu sunna ànd ak usul yi yëpp nga xam ne moom la ñuy jël, bokk na ci ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar, dañuy digle lu baax, dañuy tere lu bon. Dégg nga, ala ma tujibuhu ash-shari'atu, ci li nga xam ne sharia da koy waral. Waaw, gis nga al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, am nañu ni bu islam doon am juróom-benneelu ponk moom lay doon, mooy li nga xam ni ci la Yàlla ràññee xeet bi walis beneen xeet. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanha anil munkar xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yàlla ngaa ñu ne xeet yi jiitu ko ma banu Israël ni kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu, waaw, ni daaw ñu terante lu bon lu naan def. Yonent bi alayhi salaam wax na ni saxaaba yi di ngeen digalante lu baax, terante lu bon, wala Yàlla féewale leen. Kon bokk na ci li Yàlla di mbugale nit ñi ci ñàkk a digle lu baax, ñàkk a tere lu bon, mooy féewale leen. Waaw, kon lépp islam dafa tegu ci ilm, amal, daawa, xam, jëfe, woote ci li nga xam, jëfe ci, te mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ak asabru ala al adha. Moo tax maanaam fiqh bi ne ci gannaaw digle lu baax, tere lu bon, ku la ci ëppale ëppale la cër. Cheikh al Islam Ibn Taymiya bind na ci benn risaala, dañ koo ber, mais dafa nekkoon ci téere bu mu tuddee al istiqaama. Gannaaw gi ber nañ ko, taba ko, am ñu si def sax ay taaliqaat, mais dafa am solo. Li tax mooy amr bil ma'ruf ak nahyi anil munkar dafay tege ci lan? Xam-xam, xam diine, xam ñi ngay digal lu baax, di leen tere lu bon, ak xam tamit natija digle lu baax ak tere lu bon li, ndax day yóbbu ci lan? Taxfifu char wala izalatuhu, ndax lu bon li da koy dindi wala su ko mënta dindi mu woyofal ko, wala ndax dafay indi lu yées. Moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiyya di wax si téeram boobu ni an nahyu anil munkar ida adda ila ma huwa ankar saara munkaran. Tere lu bon su dee indi lu gën a bon, tere lu bon loolu ngay tere lu bon ci boppam day nekk munkar. Ñu bari dañ joxe exemple góor gi jamono tataar yi nga xam ne danaan jàpp jullit di leen rey, mu ànd ak ay taalibeem, ñu romb ay tataar yu màndi tëdd di nelaw, ñoom ñu bëgg a dem nasiha leen parce que dañoo wax ay jullit lañ te duñ ay jullit, naa fekk lañu woon. Dañ bëggoon ñëw tere leen naan sàngara, cheikh mi ni baleen ñu naan, bu ñu naanee dañuy màndi tëdd nelaw, baakaar boobu ci ñoom la yem. Bu ñu xeqee dañuy dem di tuur deretu jullit ñi, la moo gën a garaaw. Moo tax gis nga te li ñëpp dañ ciy daanu, ñu bari nañ ci daanu. Digle lu baax, tere lu bon du affaire fit, du affaire guerrier, du affaire émotion. Boo xoolee réseaux sociaux yi nga xam ne ku ne day am pouvoir wax lu ko neex, lu ne ngay gis, teral ajabal ujab ba ci ñuy intisaab ci salafiya, ku ne nekk benn sa benn guerrier bopp, nekk benn chevalier, waaw, di tëll tëll, waaw, du loolu. Amr bil ma'ruf, ku ne am nga cër ci loo war lu waral sa yow nga digle ko lu baax, tere lu bon. Mais ka ca ëpp xam-xam, ëpp cam xel, gën caa ñor, gën a xam ñi muy waxal, kooku moo ca gën a yey, moo ca gën a yey. Di gis masal jóg boo xam ni fitna yu rëy mën na ci kii, mu leele ne ñu la ëpp xam-xam, ëpp la expérience, gën laa mûr, gën laa woy, gis nañ ko, yow ngay njëkkante di ci wax, jël indi waxu salaf, dóor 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 dóor. Sëñ bi loolu ku la ko sant, loolu xat yakunu munkaran, bu dee li muy indi ci lor moom moo ëpp. Waaw, kon fiqh la. Moo tax risaala boobu ku ne danga ko war a jàng, rawatina salaf. Al amru bil ma'ruf risaala bu ndaw la, jayid. Waaw, raslaan def na see taaliqaat. Mu ne ko ñëw la sunna wal jamaa dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Waaw, ndax yéen bi sam nee na addiinu nasiha. Dégg nga cheikh bi fii ci sharh bi mu ni kon jamaa al muallifu hadi al fasl bi jimaa makarim al axlaq allati yataxallaqu biha ahlu sunna wal jamaa min amri bil ma'ruf wa huwa ma urifa xusnuhu bi shar wal aql wa nahyi anil munkar wa huwa kullu qabixin aqlan wa shar'an ala xasabi ma tujibuhu shari'atu min tilka al farida, kama yufham min qawlihi man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati' fa bi lisanihi, fa lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Wa min shuhudi al jam'i wa min shuhudi al juma'i wal jama'at wal hajji wal jihad ma'a al umara ayan kanu sallu xalfa kulli barrin, sallu xalfa kulli barrin wa fajir. Kon fii mu ni kon cheikh bi gannaaw bi mu tuddee usul yi dafa tudd mbooloo ci lan jikko yu rafet. Moo tax axal iman bul ni yow salafi nga jàpp ni topp mën nañu salaf mooy tiire rek, tiire rek, xool kan mooy génn ci salafi tey, Suba kan moo gën, démb kan moo gën. Loolu ci la bokk de, ci la bokk, mais ñen ñoo ko war a def. Tuma salafi yemul ci lool. Di nga dem ba gis yenn cheikh bi, ñu ngi cheikh bu jàmbaare ci jàngale, jàngale fiq, jàngale aqida, jàngale, ñu cheikh mën a jëm leerul quoi, parce que du wax say, du wax fulaan kazzab, fulaan daal, fulaan xaraja, fulaan daxala. Kullu aalim foog nga taxaw, ku génn tey salafiya nga wax ko info du jour, sinon yow cheikh boobu daal affaire am leerul quoi. Xoolal sa tabrutissement la, nga xam ne lii yumitul ixlaas, parce que da ngay wax quoi pour ñu xam ni voilà sëñ bi mënu saf mooy ad diinu alladi nadinu llaha bihi li nayli ridaahu, mooy déggin bu jub ci islam bu ñu jéem a jaamoo Yàlla pour am ngërëmal Yàlla kese, dem aljanna. Boo xamee ne nit ñi dina la teg ci benn logique boo xam ne dina la génn ci loolu, dina la génn ci boobu logique, parce que ragal nga ko la saaga, ragal nga ko la def fii, ragal nga ko la dugal fële. Laa yaa axal islam, yow li sa yoon bi sa papa bi la jur jox di la dundal, jàngal la li nga am ci yiw ci àdduna yëpp, mu def ko si yow ak sa yaay, ñu yor la ba nga toll ni nga toll, yoon ya ñu jël nga ni gërëmoo ko ni ko fa ñukk, léegi di nga toppaat leneen pour lu neex keneen. Axal islam, nit ki su waxee ni la yow nangam nangam, sa salafee leerul, sa manhaj leerul, la mu wax tegu ko ci alxuraan, tegu ko ci sunna, lu mu lay wàññi? Lu mu lay wàññi? Tegu ko ci waxu salaf bu leer, loo xam ni dalilal na ko ni wane ni li ngay def inxiraaf la, wàcc nga yoon wi, lu mu lay wàññi? Moom mu wax nga génn ci sunna, dafa tax nga génn ci sunna? Ah, Allah xaqu an taxshaahu. Booy ragal, ragal Yàlla sëñ bi, bu ragal làmmiñu nit ñi, ragal Yàlla. Waaw, mu ni kon almaaruf mooy li nit ñi baaxoo, rafetal ko ci sharia ak ci xel. Munkar mooy lu ñaaw, bon ci xel ak ci sharia, ni ko sharia warale. Waaw, Yonent bi alayhi salaam nee na képp ku gis ci yéen munkar, lu bon, na ko soppi ci loxoom, bu ko mënut mu soppi ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu soppi ko ci xolam, te loolu moo gën a néew si ngëm Yàlla. Waaw, dégg nga, loolu moo gën a néew si ngëm Yàlla. Aay bi nag da xadis bi mutlaq, doo ko jël lu la neex nga dugal si biir, taxaw di saaga njiiti ni Yonent bi nee na man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Déedéet, déedéet, sharia dafa fassala. Moo tax inxiraafaat yu bari nahyi anil munkar lañ ko mbubb moom lañ koy solal, mbubb nahyi anil munkar. Mu ni wa yarawna iqamata alxajji wal jihaadi wal jumaci wal ayaadi maa al umarai abraran kaanu aw fujjaara. Mu ni ñoom dañoo gis, ñoom ahlu sunna, ni dañuy taxawal aj, jihaad, li juma, ayid ak njiiti, baax nañu, bon nañu. Ngir xadis yi donte fii am na maxaal, salli maa kulli barin wa fajir, mais muqtada xadis yu wér yi lay indi lool. Lii kon dafa bokk ci deminu ahlu sunna wal jamaa. Waaw, seen demin, seen ngir, dégg nga mooy lan? Mooy ndax bu ba léegi sax dawla saoudia ñoo yilif kaaba gi, dégg nga, aji Màkka ñooy tànn ko fay xutba, ñoo koy gérer ujjaaj yi lañ fay digal, ñooy wax ñaata ujjaaj ñooy ñëw Màkka ren, nangam nangam. Lu yàgg amir bu dominer islam day am amiru xaj bu muy yebal at mu jot, mu yóbbu nit ñi dem, dégg nga, maanaam jiite aj ji, xutba Arafa ila axirihi. Xawaari yi nag, comme dañoo gis ni ñii ay kuffaar lañu, dégg nga, duñu aj ak ñoom. Bu ñu ñëwee Màkka it dañuy aj seen aju bopp, duñu topp amirul xaj. Waaw, moo tax mu ne ahlu sunna wal jamaa, ku nekk amirul xaj, donte xajjaaj la, donte diw ak diw ak diw la, dañuy dégg dañuy ajaan ak moom, ndax dañ ngir lan? Xifaadan ala jamaatul muslimin, ngir sàmm mbooloo jullit ñi. Jihaad, da ngay gis umara yi ba ci abbas yu yi nga xam ni inxiraaf yi garaaw lañu indi woon, wax alquran maxluq, muy bidaa yu yées ci bidaa yi. Mais ku mel ni al Mu'tasim moo tijji Amuriya ca fële ca Syrie. Amuriya nga xam ni moo doon ramz, dégg nga, symbole pouvoir Byzance, empire romain d'Orient mooy Byzance. Moo tax gis nga tëj na Ibnu Taymiya 30 weer. Dégg Ibnu Ahmad lu ne ma def ko, mais Ibnu Ahmad nee na bi Mu'tasim tijjee Amuriya da cay kontaan ba baal ko, ñu ko defa ñëpp baal ko ngir ndam lu rëy la mu am ci islam. Ñi am na ne xasanaat, am na ne sayiaat, fatxa yu bari dafa am ci seen jamono, donte ay njiit yu doy waar lañu woon. Waaw, am ñu nettali, dégg nga, benn jigéen bu ñu jàpp, mu ni waa Mu'tasima. Bon, donte du ay isnaad yu kii yooyu, mais pour wane ni dëkk bu ñu nekk lu mu kii di xoñoñal jullit ñi, day jël armée bu ngand indi wala mu menacé leen ni baleen jullit ñi maama ñëw dal seen kaw. Mu ni julli juma, ndax xawaari ji, dégg nga, da ngay gis ni ñu surtout ñi ulama di woowee Alqaadiya nga xam ne ñoom duñu génn physiquement jël ay jaasi. Waaw, waaye ci raaya dañu gis ni umara yi laa yusalla xalfahum, du ñuy jullit. Ñoom duñu wax dara, dañuy toog seen kër bañ a julli yi juma. Bu it jotee umara yi génn, nit ñi génn, dégg nga, ñu jiite leen, ñoom duñu julli seen gannaaw, leeroon sal xalfahum. Duñu woote nag publiquement, dinañ ko def ci suuf, mais duñu woote publiquement pour nit ñi fippu wala ci ay pexe la ñuy def ci suuf, ndax amaana seen yaram la ñu bëgg a préserver ak yooyu, mais duñu julli seen gannaaw, duñu julli ayit, duñu julli juma seen gannaaw. Waaw, kon loolu du yoon ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa njiiti seen mbaax wala seen mbon du tere yi nga xam ne ay sha'airul islam la, ay mandarga islam la, ay jaamu Yàlla mbooloo la, dégg nga, ñu bedd ci njiit yi parce que dañoo bon, dañoo dëng, dañoo ne si bidaa nangam nangam, déedéet. Waaw, kon lii mooy manhaju ahlu sunna wal jamaa. Lu coow li bari bari, lu falsafa bi bari bari bari, waaw, parce que yenn nit ñi diaboliser nañ masala bi, diaboliser ba day mel ni min maanaam ci bidaul ASR la bokk. Bal am na fii benn ustaas bu ko wax, ustaas bu ni depuis affaire guerre du Golfe ci benn kasetam ci la affaire, ci lañu créé affaire masala jiit topp njiit yi, guerre du Golfe. Saoudien yi comme jeunes yi mer nañu si la américains yi dugg foofu nangam nangam nangam, léegi ñu créé, waxe wu ko nii en tout terme, mais loolee wax ji loolee firi, ñu créé aqida bu bees ni jeunes yi bu leen kii seen njiit yi lu ñu bon bon nangam nangam nangam. Saaga weesu na lii ci ulama yi, te boobu Ibnu Baaz mi ngi dund, ñoom Ibnu Baaz mi ngi dund, dégg nga, Ibnu Usaymin mi ngi dund, waaw, dégg nga. Naam, Cheikh Nasir yi istiaana bi àndu ci woon, mais masala yi, masala manhaj bi, donte amoon na ci position après mu changé, dégg nga, position yi ci ñeneen ñi am la am, waaw. Kon li manhaju salaf la, diine la, waaw, xadis yi ñëpp xam nañ ko, waaw, dégg nga. Umar ibn Samit wax na kama inda cheikhain baayaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala sam'i wa taa fi lmanshati wal makrah wal usri wal yusr wa ala athara. Waaw, dégg nga, jaayante na nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci déggal ko, toppal ko, waaw, ndax loolu baya mooy muahada ala sam'i wa taa, nga fas war gum la war nga topp njiit bi, jaamoo ko Yàlla ci lu xam ne Yàlla terewu ko. Mais gis nga terme bi diaboliser nañ ko, diaboliser ba foo koy wax da nga koy xoolaat, da nga koy xoolaat. Waaw, te lii dañ ko def xifaadan ala jamaatil muslimin, nekkul cautionné njiit bi dëng gu mu dëng, déedéet, mais sàmm mbooloo jullit ñee tax islam digle ko, waaw. Mu ni moo tax Ibnu Omar bi nga xamee ni waa Madina fipp nañ ci Yazid, muy waxaatul xarra, ñu ñëw, mu ñëw di laay biir ñoom Abdullah ibn Muti, ni ko jitu li xaddithaka xadithan samictuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, samictuhu yaqul man nazaa yadan min taa laqiya Allaha yawma laqiyahu wala xujjata lahu, wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata mitatan jahiliya. Asal mi ci Buxaari Muslim wal xadis. Mu ne damaa ñëw nettali ne yonent bi, dégg naa yonent bi mu ne ku dindi loxoom ci topp njiit lu toll ak chebre nii am pan, da nga dajeek Yàlla ëllëg doo am benn lay, te képp ku dee te njaayante newul sa loos, man maata li am la deewu ceddo nga dee. Di gis na nit ñi jamono ji, parce que bidaa noonu la, bidaa yi day comme ci xel la tegu rek, dégg nga, dañ koy ràbb di ko adapté. Ñu ne jële woon ni non, ñun duñu xaari ji parce que waxuñu njiit bi yéefar la, waaye nag nangam nangam njiit bu àtteewul sharia, dégg nga, kenn du jaayanteeg moom, kenn du ko toppal, jaamoo Yàlla topp ko. Loolu lay signifié, kenn du jaamoo Yàlla di ko topp, da nga koy topp daruratan rek, ni ngay toppee njiitu yéefar bi nga xam ni dangaa maanaam dangaa bëgg lan, dangaa bañ fawda am, moo tax génnoo ci moom. Aqida boobu foo ko jàngee? Ana laka hada, ayna laka min hada al aqida? Sëñ bi ñàkk àttee lu sharia ima da nekk kufr akbar, nga xool ndax ki ko def dangaa taxawal lay ci moom pour dugal ko ci mbooloo kuffaar yi, atte amiru yéefar lay am, wala min kabairi dunub, kon dafa nekk lan amir fajir, al amiru alladi yaxkum bi gayri ma anzala Allah min al fujjar, min al fujjar. Léegi fujuuru attee lu dul sharia ak fujuuru ñàkk naan sàngara ak nangam nangam nangam, léegi yow da ngay def at tafriqa bayna al anwaa, soo ñëwee bëgg leen teqale laa bu da nga indi lu leen di teqale, wa illaa atte yi ñoo ko bokk. Yonent bi dafa boole atte njiit yi nga xam ne dañoo dëng, yow nga seppi kenn ca njiit yu dëng nga bëgg koo jagleel ay atte ngir benn bàkkaar, bëgg laa noppee nag yow ni da nga ànd ca lan démocratie ba muy atte. Loolu laa yalzam, laa yalzam. Waaw, moo tax nit ñi bay wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom, bul topp ñoom di wër-wërloo seen jaxalaat yooyu, da ngay wax ak ñoom ci xam-xam, ay usul, teg usul bi nii, asli bi na ko teggi. Xaakim bi fi nekk faajir la wala du faajir, muslim wala du muslim, mën la muslim, ñu ëpp ci ñoom danaan la muslim.
Donte am na ñoo xam ne duñu wax muslim. Faajir la wala du faajir? Faajir, faajir la, parce que affaire du sharia fujur la, bakkaar la, mais du kaafir. Lan moo koy teqale ak yeneen umara yi xam ne dañuy def fujur te texte yi teqalewul yooyu? Tumma islam dafa am maslaha bu muy sàmm ci ki nga xam ni jullit la, am ay bon bon, am na tamit ay baax baax, ndax police yeeg gendarmerie ñi ngi sécuriser dëkk bi plus ou moins, ñi ngi defar ay tali yoon yi nit ñi mën jàll, ñi ngi organiser lu ñuy dundee, di xool lu ñu dugale ceeb ci dëkk beeg yooyu. Mais imaginer benn ñu toog une semaine dëkk bi amul état. Waxuma ne une semaine fii dëkk bi, mais dund nañ ko ay fan yoo xam ni da nga ñëw daaji magasin jàmbur jël la fa nekk, du mujj fenn. Tuuti rek ñam nañ ci tuuti rek, xool lim ñu coûté. Imaginer loolu nekk xaal bu lazim ci ñun, nga xam ne nit ki mën na ñëw sa kër violer sa soxna ak say doom rey la, du mujj fenn parce que amul kuy ki. Islam yooyu lay sàmm ci xaakim. Newul wut benn Abubakar Siddiq. Sëñ Abubakar Siddiq kan la gëj am si xeet bi? Ah, kan la gëj am si xeet bi? Ah, léegi mu ni ñoom ahlu sunna ba tey wa yuxaafiduna ala aljamaati wa yadinuuna bi nasihati lil umma. Kon dañuy sàmmonte mbooloo jullit ñi, dañuy laayante biir ci, dañuy diglante li nga xam ne moom mooy laayante biir. Ñoom maanaam ñoom dañuy laaya biir xeet bi, dañu bëggal xeet bi yiw, loolay nasiha. Wa ya'taqiduna maana qawlihi al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Dañu gëm li Yonent bi sam wax kama fi saxiix ni jullit bi way gëm bi ci moromam dafa mel ni tabax boo xam ne dañuy téyewante, da ngay jël briques yi mu dugalante jàppante. Moo tax mu ni Yonent bi sam ba mu waxee dafa rabbalante ay baaraamam, wane ni jullit ñi noonu lañu war a rabbaloo. Mu ne masalul muminina fi tawaddihim. Yonent bi sam nee na ci xadis kon jullit ñi ni ñu seen misaal ci seen bëggante, seen yërëmante, dégg nga, yërmaane gi ñu am seen diggante dafa mel ni benn yaram nga xam ne benn cër bu jàmbatee rek feebar, yaram bi yëpp day solidarité ci yaram bi yëpp ay tàng. Te sa bëñ buy metti yaram bi yëpp ay tàng, sa nopp buy metti yaram bi yëpp ay tàng, dégg nga, bu bëñ di metti yaram bi benn cër du nelaw, bëcc du nelaw, dara du xel ma du nelaw, dégg nga. Mu ni ñoom ahlu sunna wal jamaa tamit dafa bokk ci seen demin mooy ya'muruna bi sabri indal balaa, dañuy digle muñ ci li nga xam ne moom mooy nattu. Waaw, dañuy digle muñ ci nattu, dégg nga, te muñ ci maqaama yi gën a kawe la bokk ci taxawaay yi jaamu Yàlla ñi di taxaw, ni ko Ibnu Qayyim yaatalee ci Madaariju Salikin, dégg nga, ak Iddatu Sabirin, dégg nga, téere bu am solo. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala dig na aji muñ yiw yoo xam ni diggu ko keneen. Innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi ghayri xisaab. Yàlla buy fay ñi muñ da leen di fay loo xam ni, dégg nga, duñ ko naan, duñ ko natt, duñ ko compter. Moo tax ñu ni koor ak muñ la, moo tax fayam kenn du ko natt. Waaye tamit wa shukri inda raxa, sant Yàlla bu maanaam bu fekkee da nga am nattange, mbir yi dafa neex, da ngay sant Yàlla, bu méttee nga muñ. Yonent bi salaam nee na ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu xayr, ida asabathu sarra'u shakara fa kaana xayran lahu, wa ida asabathu darra'u sabara fa kaana xayran lahu. Mu ne jullit bi léppam yiw la, bu ko lu neex dalee day sant Yàlla, looloo gën ci moom, bu ko lu metti dalee dafay muñ te looloo gën ci moom, dégg nga. Mu ne war rida bi muril qada, dañuy digle tamit gërëm bu fekkee ni dafa am ndogal bu metti bu ñu dal, ñu gërëm ndogal Yàlla boobu si ñun. Mu ne wa yad'una ila makarimil axlaq, ñoom ahlu sunna dañuy woote jëme ci jikko yi nga xam ne moom moo gën a rafet. Dikk na ci xadis yoo xam ne ñenn ñi wéral nañ ko, ñun yonent bi sam ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq, Yàlla yónniwuma lu dul ngir ma mottali jikko yi rafet yi. Moo tax Yàlla ci ay jikko la ko taggee, ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, nekk nga ci, dégg nga, ay jikko yu màgg, waaw, diinin azim. Yonent bi alayhi salaam ak saxaaba yi bari nañu dugg ci islam te du jaasi moo leen ci dugal, mais seen xusnu muamala, seen jëflante bu rafet. Waaw, moo tax warasatul anbiya, ñi donn yonent bi ci xam-xam ak ci manhaj, dañu war a soobu ci yoon woowu. Ulama yi dañuy wax ni nit ñi li ñuy jàng ci yow, li ngay wax, li ñuy jàng ci yow ci di xool say jëf moo ëpp, parce que 24 heures nit ñi dañuy xool say jëf di jàng ci yow. Te wax yenn saa ngay wax, soo waxee yenn saa ñu jàpp lii, kii dina dégg, kii du dégg, mais saa bu ne ñu ngi lay seetu di la xool di jàng ci yow, dégg nga. Ñu ngi nettali benn ci dëkku africain yi, am na koo xam ne dafa jëflante ci wàllu xaalis ak benn jigéen yéefar, dafa tayle, dafa ñëwoon pour mu lebal ko xaalis, mu tayle or, hypothéqué, jox ko or. Léegi ñoom dëkk ba boo taylee après soo mënta fay, waa ji day jël lii jaay ko jëfandikoo ko, même bu or bi ëppee valeur li mu la lebaloon. Par exemple tey ni jigéen bu la joxee wurusam, mu jox la valeur u 1 million, mu leb la 200 000, mu dem ba mënul fay 200 000 yi, foofu dëkk ba da ngay jaay or bi nga moom ñemu la wax dara. Waa ji léegi jullit la, bi mu ndaw si mënta fay, mu jaay or bi, jël 200 000 am, delloo woo ndaw si jox ko 800 000. Ndaw si ni ko de, mu ne ko de man 200 000 nga ma yoreel, 200 000 laa jël.
Ndaw si affaire bi yéem ko ba mu tuub dugg ci islam. Bal mu dem seen dëkk wax ko seen waa dëkk. Gaa yi ñëw waajoo ci sababam, te waajo awaam la, awaam jullit la, awaam la. Ay junni junni nit tuub nañ ci loxoom, alaaf, ndax jikko bu rafet. Ni sa jikko bu rafet di xëccee ci islam, noonu la sa jikko bu ñaaw di dawloo nit ñi ci islam. Kadalika sunna, noonu la sa jikko bu ñaaw di dawloo nit ñi sunna. Noonu la sa jikko bu ñaaw, sa reewandeeg sa xamadi, noonu lay dawloo nit ñi ci sunna. Moo tax ku bëgg da ngay topp manhaju salaf, te yow judduwoo ci salafiya, kenn yaru la ci salafiya, kenn yaru la ci salafiya, kenn yaru la. Bal Oustaz Ali Gueye di wax, buñ la yaroon fan la war a yere, doo gis sunna si sax, doo ci jot, parce que yaa ngi ci leneen. Mais dañ laa bàyyi ngay tëll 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 ba daje sunna si. Kon yaa war a yar sa bopp. Mais au contraire, da ngay dugg ci sunna si, réew ne nga yaram bu njëkk, nga jàpp ne léegi loolooy sunna bu baax bi. Waaye day fen waay, waxul dëgg waay, kii waay, waay kazzab. Nga jàpp léegi loolooy sunna quoi. Yow réew ne nga amoon avant sunna, nga dugg ci sunna, war a yar sa bopp, nga des sa réewande. Kenn yilifu la, kenn yilifu la. Jàpp na ne ñun salafiya mooy ñàkk kilifa, mais salafiya du ñàkk kilifa. Saxaaba yi dañu amoon kilifa. Bu fi yonent bi jógee, saxaaba yi dañu amoon kilifa. Abubakar Siddiq, Omar, ba ci saxaaba yu ndaw yi, jullit ñi dañu amoon kilifa. Suñu amee problème, dañuy dem ci Ibn Abbas, wala ñu dem ci Ibn Omar, wala ñu dem ci Jabir, wala ñu dem ci Abu Saïd Xudri, wala ñu dem ci Anas Ibn Malik, te lu leen wax ñu def ko, ndax xam ne ni ñii ci yoon wi lañ nekk. Saxaaba yi sori na. Ulama yu mujj yii fi mujj jamono, am na cheikh bu ñuy wax Muhammad ibn Abdul Latif Ali Cheikh, muy jamono teel ak ñoom Cheikh Hamad ibn Atiq, Saad ibn Hamad ibn Atiq ak ñoom Muhammad ibn Mani, mooy sëriñ ñoom Ibn Baaz, seen sëriñ yi. Jamono jooju lu xew dañuy dem ci Cheikh Muhammad ibn Abdul Latif. Bu fi jógee, jamono Cheikh Muhammad Ibrahim Ali Cheikh kadalik, ñoom Cheikh Ibn Baz, ba ci ñoom jamono Cheikh Abdou Razak Afifi, nga moo leen xawoon mag ci at ak yooyu, yu ci bari dañuy dellu ci moom ba pare, donte xam nañ ñoom Cheikh Fawzan ñii yàgg nañ fi nekk, am xam-xam, di jàngale, di bind téere, mais presque doo leen dégg lu bari, parce que Ibn Baz a ngi fi woon, Ibn Usaymin ngi fi woon. Bi fi ñoom jógee kadalik, Cheikh Rabi day nettali rahimahullah, ñenn ñi ba mu leen di rat, ba mu leen nasixaalu yàgg ñuy dof-doflu, dafa ñëw wax ak cheikh yu mag yi, ñoom Ibn Baz, tàggu leen radd. Radd jaamu Yàlla la, wala ma ngeen lu ma ciy tàggoo Ibn Baz. Ah islam fi ngay juddoo ci dëkk bi, màgg fii ci dëkk bi, ay nit xamal la tawxiid, xamal la bismillahi rahmaani rahim, fatiha, jàngal la ko, jàngal la liir, jàngal elam rahimakallah, kul sey. Yow nga jàpp ni léegi ma dàq arab gars yi quoi. Donc façon fii kenn du fi cheikh. Loolu kalimatu xaqin yuraadu bihi baatil, waxi dëgg la yoo xam ne ay neen nga ci nam. Fawda yu bari yi am ci xew ci dëkk bi ak ci àdduna bi, da ngay gis ay xale yu xonk cur, xamuñu dara ci diine, amuñu yar, amuñu teggin, ñoo ko indi. Waaw, moo tax fii kuy jàngal nit, kuy góorgóorlu nga nit kuy tàmbalee góorgóorlu ci sunna, dégg nga ni nga koy jàngale tawhid, jàngale nekk jàngale ko noonu ay yar, ay jikko. Salaf danaan jàngal. Sufyaan ibn Saïd al-Thawri nee na: kunna nata'addab wa natahaddab 20 sana qabla talabi ilm. Daanañu jàngal yar 20 ans doo ñu jàngal xam-xam, 20 ans doo ñu jàngal xam-xam. Salaf dana daan yar ba pare doo la jàngal xam-xam. Mais koo xam ni boo toogee ak imam, yaa ngi koy jël di ko enregistré ci suuf, wala yaa ngi koy piégé, wala wax ngeen wax boo xam ne en secret la, comme vocal yi nii, waxtaan secret la, nga transféré ko. Loolu rambaaj la, ay jikkoy ñaaw la. Donte imam dafa wax lu jaaruwul, donte dafa wax safaan, lu tax na seexawoo ko? Bu dee géree nga, lu tax na seexawoo ko? Nga jël ko transféré. Fitna yi ci daaw bi yëpp ay transféré vocal ak ay enregistré ci suuf, ñoo xam ne nee na ñooy ay taalibu ilm la, nee na ñooy ay taalibu ilm la, bal ay machaayix lañ. Duñu machaayix suba, duñu machaayix ngoon, amuñu xam-xam, amuñu jikkoy rafet. Buñ ko amoon sax, buñ amoon xam-xam sax, enregistré, piégé ci suuf, enregistré fii, yóbbu fee. Cheikh ay nit lan, mën nga leen jaxase, ay nit lan, ay nit lan, dégg nga. Yépp mooy jikko yu ñaaw, yu bon, yu salte yi nga am. Subhanallah, te day feeñ ba ci ay social bi, femme, maanaam muamala, muashara. Esa nga dégg yoo xam ni ci biir kër yi, loo xam ni mais juxaay sax duñ ko def. Après nga ni: bon, moi j'ai pas connu la salafia au Sénégal, ah moi c'est pas le vrai. Et après day tax nga def lu la neex quoi. Téere bi téere aqida la, wasti aqida. Cheikh bi loolu tëjee téereem, loolu tëjee téereem, te mun la lii jëfu ahlu sunna la. Kon ku amul yar, am nga xalal ci sa sunna, te amaana lu ngay yàq ci sunna, li ngay dawloo nit ñi ci sunna moo ëpp fuuf. Di nga def sax sadd an sabilillah, baari nit ñi si yoonu Yàlla, dégg nga. Moo tax mu ne: wa yantiquduna maanaa qawlihi akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xuluqa. Xadisu Tirmisi bi, yonent sallam mu ni ñi gën a mat imaan ci jullit ñi mooy ñi gën a rafet ay jikko. Waaw, kon su jikko ñaawee, ci ñu manqué imaan nga bokk. Kon bokk si ñu baax ñi.
Te fi yenn kuréel yi xeex ak sunna, ñoom lu ñuy dalloo sa kaw mooy affaire yar la ñuy jéem a kii. Waaw, wane ni yéen da ngeen ñàkk yar, ñun dañu am yar, donte du dëgg en général, mais da nga leen di may dëgg si ay côté, dégg nga. Mu ni kon wa yandibuuna ilaa an tasila man qataak, ñoom dañuy woote ci ku dog ak yow nga jokk ko, ni koy defee sam digale woon Uqba, dégg nga, na nga wala Zayd ibn Arqam, dégg nga, na nga jokk man ku dog ak yow, wa tu'ti man xaramak, ku la xañ yow jox ko. Man ku faalool faalewu ma la. Ah sëñ bi, loolu du mën nañ salaf. Ah, loolu affaire guerrier la quoi, du affaire guerrier sax. Waaw, ndax guerrier mooy ki nga xam ne day dépassé, mais kuy fayantoo doo guerrier di kooku, tu es faible. Ñoom grand seen affaire dañ lay jàngal loolu maîtrise, da ngay am maîtrise. Sama maîtrise du ne nga rey nit ci mbedd mi de, kon ci keso ba ngay dëkk de, da ngay am maîtrise. Ginnaaw sax daa xaw am kii, ah, moo tax gars yi di ko ndoggatu ci mbedd mi, mais ku xaw a tuuti noonu kii tam gars yi di la ndoggatu, fekk dañuy xaru quoi. Ah, gis nga arme nucléaire nga koy kii, nga koy provoqué quoi. Wa tu'tiya man xaramak, ku la xañ nga jox ko. Waaw. Wa ta'fu an man zalamak, ku la tooñ nga baal ko. Waaw, dégg nga yi ñuy wax naan tey da nga ñëpp dañ koy wax, même ci affaire couple dañ koy wax, le respect est réciproque, affaire yooyu loolu baatil, loolu wérul, wérul. Le respect est réciproque, déedéet. Yow da ngay respecté ndax Yàlla dala koo digal nga jaamu ko Yàlla, donte ki la war a respecté moom respecté wala en retour, loolu digganteem ak Yàlla la. Waaw, ba pare yow respect bi nga ko respecté, gis nga kuy comporté woo comportement bu ñaaw, lu gën a gaaw ci yar ko mooy bañ di fayantoog moom. Da ngay gis day rus après ñëw wax ay wax kii day wàññiku, mais boo ko fekkee sil kii am moom maîtriser na lool, il te bat par l'expérience parce que xam na lool. Mais boo ko si fekk suul day jaxasoo, wax ay wax yu ñaaw nga wax ko wax bu rafet, day jaxasoo. Da gis après da lay commencé rus quoi, lu mu bon bon da lay commencé rus. Waaw, mu ne wa ya'muruna bi birril walidayn, ñoom ahlu sunna dañuy digalee baax jëme si ñaari wayjur. Gaa yi ne leen seen diine ji moom lu ngeen njëkk a jàng mooy ñàkk respecté sa wayjur, loolu sax. Mais ça mal asafu shadid, sama wayjur mubtadi la après, ah du noonu, parce que ñoom am na lu ñuy raisonné, ñoom raisonné en terme de bidaa, dañuy raisonné en terme de surtout sa papa di gis ni booy léegi da nga rébellé wu quoi, parce que commencé nga dëgër, commencé kii moom da ngay gis comme rébellion, da koy won ni bu la yónnee nga daw, balaa ma la yónnee sax nga gis ni bëgg na li nga doo def ko, dina xam ne ah kii kat kon finalement affaire du rébellion. Mais su pas waxee nga dajji teg ci suuf, mais saa yi birrul walidayn. Yàlla nee na wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yàlla digle na ñu bañ a jaamu ci dëgg ku dul moom, waaye ñu rafetal jëme ci ñaari waajur yi. Dégg nga, Yàlla nee na anishkur li wali walidayka ilayya al masir, nee na na nga ma gërëm man ak sa ñaari waajur. Dégg nga, kon topp ay waajur bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag, waaye mooy ay waajur ban leen topp bokk na ci, dégg nga, kawteef yi gën a rëy. Wasilatil arham, jokk mbokk, bokk na ci jokk mbokk. Yàlla ne subhaanahu wa taala wax na ni ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf, dégg nga, wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusal, nga xam dañuy dog li Yàlla digle ñu jokk ko tamay mbokk, wa yufsiduna fil ard, di yàq ci kaw suuf. Kon Yàlla ak yàq la ko tudde. Wala asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, ndax da ngeen di xalset su ngeen wanee gannaaw di yàq ci kaw suuf, di dog seen mbokk. Dégg nga, kon dog ak mbokk yàq ci kaw suuf la, te dog mbokk Yàlla da koy mbugal fii si àdduna balaa àllaaxira di ñëw. Te surtout dëkk yi ñu nekk ci Sénégal, nit ñi dañoo attaché wu ci yooyu. Moo tax boo fonkee ay jokk mbokk ak yooyu, da ngay gis ni yu bari ñi gën a ës sax dañ lay rus, dañ lay rusee lool. Te loolu day yombal bu baax sa daawa, day yombal bu baax sa daawa. Dégg nga, wa xusnil jiwaar, rafet dëkkandoo. Waaw, bañ di lor sa dëkkandoo. Yonent bi sam ne wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min allazi laa ya'manu jaaruhu bawa'iqahu. Ki nga xam ni dëkkandoom wóoluwul ay loram, yonent bi waat ni kooku gëmul Yàlla. Waaw, waat ni kooku gëmul Yàlla. Dégg nga, nee na ma zaala Jibrilu yaatini wa yusini bil jaari xatta zanantu annahu sayuwarras. Nee na Jibril dañul di ñëw di ma dénk dëkkandoo, di ma dénk dëkkandoo ba ma jàpp ni, dégg nga, dinañ ko donduloo. Waaw, wal ihsaanu ilal yataama wal masakin wabni sabili wa rifqi bil mamluk, nga rafetal jëme ci njirim, ndax xale bu fekkee ni waajuram bu góor nga xam ni moo doon wéeru waayam dafa faatu, nga xam ni kon dafa nekk ci état de vulnérabilité, da nga ko war a yërëm, di def ci moom yiw, def ci moom ay yiw. Te yooyu da ngay gis maanaam yenn saa yi, bon, peut-être sàgganu ci, am na ñu ci taxawee, jazakumullahu xayran, mais saa ngi gis benn mbokk wàññi ko ba fi ay njaboot, dañu war di nemmeeku, di xam seen njaboot ci lu nekke, ñun fi bàyyi na nekke. Loolu suñu devoir la, suñu devoir la, te rafetal ci rafetal la bokk. Dégg nga, ñi nga xam ne dañoo nekk ay miskin ñàkk, dégg nga, ñu lu leen mën dimbale ñu dimbale leen ko, parce que Yàlla bu la joxee lu weesu say soxla, daf laa joxaale soxla ñeneen. Kon yow la nga leen di fajal seen aajo du sax njàmbaar yow, Yàlla ko jaarale ci yow, tijji la ay buntu ihsaan. Moo tax la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, bul yàq sa sarax ci di puukaréew ak di lor ka nga xam ne moom ngay sarax. Dégg nga, ki nga xam ne dafay tukki nekk doxandéem tamit noonu, nga lan la Yàlla moom loo tamit ci jaam ak la nga moom nga nooyal jëme ci ñoom. Yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci li mujj a digle ba muy faatu mooy as-salaa wa ma malakat aymanukum, as-salaa wa ma malakat aymanukum, ba kenn déggatul lu muy wax. Loolu doon dénkaane ñu rafetal di julli, di rafetal ci li nga xam ni, dégg nga, moom la ñu moom ci ay jaam. Waaw, mu ne wa yanhawna anil faxri wal xuyalaa'i wal baxyi wal istitaalati ala al xalqi bi xaqin aw bi xeyri xaq. Ñoom ahlu sunna wal jamaa dañuy tere di puukarewu, di funki, di rëy rëylu, di beew, dégg nga, di yëkkatiku ci kaw mbindeef yi ci dëgg wala ci lu dul dëgg nag. Loolu jikko yu suufe yu suufe la. Waaw, wa ibadu rahmani alladina yamshuna ala al ardi hawna. Da ngay gis nga yonent bi asam nee na ma tawaada ahadun lillahi illa rafaahu, kenn du wàcce sa bopp te Yàlla tax lu dul Yàlla da lay yëkkati. Waaw, mu ne wa ya'muruna bi maali al axlaaq wa yanhawna an safasifiha, dañuy digle jikko yu kawe yu baax ya, di tere jikko yi nga xam ne yu suufe la. Waaw, salaf nu leen di taggee ci seen xam-xam, noonu lañ leen di taggee ci seen jikko yu rafet. Imam Ahmad bu toogaan di jàngale xadis, nee na ñi ñëw di bind xadis ay 500 lay doon, 500, mais la fay toog dana mat 5000 ñoo xam ne ñi ci ëpp. Kon la ñuy jàng mooy lan? Yaxuduna min samtihi wa dallihi, ay jikkoom la ñuy jàng, ay jikkoom la ñuy jàng. Mu ne wa kullu ma yaqulunahu wa yafalunahu min hada wa gayrihi fa innama hum fihi muttabi'una lil kitab wa sunnati wa tariqatuhum hiya diinul islam alladi ba'asa Allah bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ko lépp lu ñuy wax ak lu ñuy jëf ci loolu ak leneen, ñoom dañ ciy topp Alxuraan ak sunna, seen yoon ca mooy yoonu islam bi nga xam ci la Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaam. Ni ko Cheikh Ahmad Jaami doon waxee rek, asalafiyya mooy alfahmu saxiixu lil islam, mooy dégginu islam bu jub. Kon yow ni ko cheikh bi doon waxee, Cheikh Ahmad Jaami, mu ni salafi bi julli sax dañ ciy xàmmee salafi, julli dañ ko ci xàmmee, parce que léppam da koy defar. Waaw, lu ne moo cay gën, lu nekk moo cay gën. Waaw, mu ni lakin lama axbara nabi sallallahu alayhi wasallam anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqatan kullaha fi nnaari ila wahida wa hiya aljamaa. Fi hadis anhu annahu qala hum man kana ala misli ma ana wa ashabi saaru mutamassikuna bil islam al mahdi al khalis an ash-shawbi hum ahlu sunnati wal jamaa wa fihim as-siddiquna wa shuhada wa salihun wa minhum a'lamu al-huda wa masabihu ad-duja ulil manaqib al-ma'thura wal fadail al-madhkura wa fihim al-abdalu wa fihim a'immatu ad-din alladhina ajma'a al-muslimuna ala hidayatihim wa hum taifatu al-mansura alladhina qala fihim an-nabi sallallahu alayhi wasallam la tazalu taifatu min ummati ala al-haqqi mansura la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum hatta taquma as-sa'a. Nasal Allah ta'ala an yaj'alana minhum wa an la yuzigha qulubana ba'da idh hadana wa an yahaba lana min ladunhu rahmatan innahu huwal wahhab. Amin. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mu ni kon wante bi nga xamee ni yonent bi sallam dafa xibaare ni mu dikkee ci sunan yi ni xeet bi dana teqalikoo 73 pàcc, yépp ci sawara lay dem ba mu des benn, te mooy mbooloo ma moo ñene ci dëgg. Waaw, am na ko weddi hadis bi ndax nee na kon yonent bi xeetam duñu ëpp aljana, nangam nangam nangam. Hadis yonent bi kenn ko weddi ak raay. Naam, boo nekkee min ahl bidaati wal furqa, hadis da lay metti, da lay metti. Hadis kenn ko weddee xel. Am na benn oustaz comédien bu ne fii ci télé yi, nee na xanaa kon kañe yee dem aljana, xanaa kañe yee dem aljana. Lii weddi yonent bi la, lii kufr la, zandaxa la, zandaxa la lii. Waaw, parce que weddi wax hadis bi ni islam bi dañ ko jam, mais waxe yonent bi salaam moo lay déranger, dégg nga. Te lii qualité la, c'est pas quantitatif, c'est qualitatif. Ndaxte as-sawaadul a'zam, mbooloo mu rëy mi, ñooy ahlu sunna, ñooy ahlu sunna. Salaf ñetti génération, ñaata jullit ci jàll? Daanaka ñëpp ay ñi ci ëpp ay ahlu sunna la ñu woon, dégg nga. Te de temps en temps yenn zones yi ahlu sunna ñooy am doole, te ñu ëpp ci awaamu nit ñi sax ay min ahli sunna, nekkuñ ci benn bidaa. Xamuñu nag, mais nee nañ koo wax naa man Yàlla wax Yàlla gëntu la def. Moo tax mu ni kon mu dikkaat ci benn riwaaya ci hadis bi, mu ni man hum man kaana ala misli ma ana wa ashaabi, dégg nga. Yéen doon saam ñu ni dani moom mooy li ma nekk man ak samay saxaaba. Waaw, mu ni bi nga xamee loolu am na nag, kon saar mutamassikuna bil islam al mahd al xaalis ani shawbi hum ahlu sunna. Kon mujj na, dégg nga, ñi nga xam ni kon dañoo téye ci islam bu set wecc, sell set wecc ci ay gàkk-gàkk, ñooñee ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñoo ne ci sunna, nes ci mbooloo mi nekk ci dëgg. Waaw, mu ne ñoom nag wa fihimu siddiquun, am nañu ay siddiq. Siddiq, dégg nga, moom mooy, dégg nga, al kathiru tasdiq, ku bari looy dëggal li nga xam ne moom mooy dëgg. Ne moo tax Abubakar Siddiq, dégg nga, mooy as siddiqul akbar. Waaw, dégg nga, soxnaam, doomam ja mooy Aïcha as siddiqatu bint Siddiq, Mariama Siddiqa, Wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam. Waaw, Mariama, dégg nga, kon ñii ñoo gën ci jaamu Yàlla ñi gannaaw yonent yi. Waaw, mu ne kon am na ci ñoom ay siddiquun, way dëggalaa kon ya, ay suhada, ay martyrs, dégg nga, wa saalixuuna, am na ay yaaram ñu baax. Mu ne wa minhum alaamul huda, mu ne kon am na ci ñoom ay mandargay njub, ay lampi yuy leeral ay lëndëm, ulul manaqibil masura, ñuy borom ay ngëneel yoo xam ni nettali nañ ko, tuxal ko mu wér jóge ci ñoom, wal fadailil madkura, di borom kon ngëneel yi nga xam ne tudd nañ ko. Mu ni wa fihimul abdaal, am na ci ñoom ay labdaal, ay maam labdaal, abdaal. Am na xadis mu ñëw comme yu Ahmad tudd, Ahmad ñun yonent bi sam nee na laa tasubbu ahla sham fa inna minhumul abdal kullama mata minhum awadahu Allah. Donte xadis yooyu ulama yi dañ koo daifal, am na sax ñu ni mawdu, comme Ibnul Jawzi, Cheikh Nasir, Cheikh Islam mii da koo daifal, dégg nga. Donte am na yenn riwaaya yi ulama yi, yenn ulama yi comme Ibn Hajar, Sayuti, As-Saxaawi ak Al-Munawi ak ñu mel ni ñoom, nee nañu xadis yi am na aslu quoi. Mais foofu maanaa bi maanaa bu jub la, ndax boo xoolee seex bi, yéen sam bu leen saaga waa Sham, am ci may ab daal mooy xam ne dañuy wutu wante, comme daa mel ni yéen sam wax ni laa tazaalu taifatun min ummati ala alxaqi mansura laa yadurruhum man xazalahum wala man xaalafahum, mooy ku dee ci ñoom Yàlla wutee ko keneen, ñu nekk ci dëgg di ca woote, di ko défendre, di ko défendre. Looluy maanaa bi wér. Bu doon xadis yi wér na, doon xadis yi wérul, waaw, mais nekkul maanaa bi ko suufiyanke yi jox, gëm ne ay grade la ci wàll yu am wax tamit ni nombre ay 40 lañ, 40 lab daal yoo xam ni dañoo séddoo Yàlla nguur gi. Loolu zandaqa la ak kufru fi rububiyya, weddi Yàlla ci rububiyya la. Ay wax awtaat, xutbu, xawsu, lawtaat, labdaal, xaw ma lan am na kii grade yi kii noonu, loolu dara wéru ci. Waaw, waxu zanadiqa yi la. Mais fii abdal mën na maanaam saxee mooy ñi nga xam ne dañuy nekk di nekk ci dëgg di ko défendre, dégg nga, te du leen di des. Yéen tamit neen du leen di des, ñu des ci dëgg, ku noonu ak ñoom du leen wàññi dara ba mbiru Yàlla ñëw. Mu wa fiihim aymatu diin alladina ajmaa al muslimuna ala hidayatihim. Mu ne am na ci ñoom tamit njiitu jullit ñi nga xam ne jullit ñëpp dëppoo na ni gindiku nañ. Mu ne moo tax wahumu taifatul mansura, ñoom ñooy kuréel ji nga xam ni ñu dimbali lañ. Alladina qaala fihim nabi saa sallam, ñoom ñooy ñi nga xam ne yonent bi wax na si ñoom ni laa tazaalu taifatun min ummati ala alxaqi mansura. Moom lañ doon wax. Yonent bi sam nee na kama fi saxiix, du deñ benn kuréel di des ci dëgg, nekk ñu ñuy dimbali, laa yadurruhum man xaalafahum wala man xadalahum xata taquma saa. Ku wuteeg ñoom wala ku leen wàcc du leen lor fii ba saa di taxaw. Waaw, yal na Yàlla boole ci ñoom. Mu ni kon Yàlla boole ci ñi nga xam ni ci ñoom, mu bañ a jàngal suñuy xol gannaaw ba mu ñu gindee, dégg nga, mu daal di ñuy may yërmaande gu jóge si moom, ndax Yàlla moom mooy aji maya kon gi. Kon looloy risaala bi, dégg nga. Allahumma alimna ma yanfauna wanfa'na bima alamtana wa zidna ilman nafia wajzi anna ulama al islam wa hada cheikh xayr al jaza. Waaw, yal na leen Yàlla fay yiw, fayal ñu góor gi yiw, may ñoo xam-xam buy jariñ te jariñ ñu, parce que Yàlla mën na laa may xam-xam buy jariñ te du la jariñ si xam-xam boobu, te du la jariñ si xam-xam boobu. Waaye Yàlla may la xam-xam buy jariñ ba pare jariñ la ci xam-xam boobu. Yàlla yombal na ñu àggale téere bi ci ndimbalam, Yàlla na ñu ko déggloo, ndax jàng téere ba mu àgg am na solo, mais fahmu ko jariñu ca moo gën a am solo. Ndax téere bi nga jàng ci benn masala, jëfe ko mu jariñ la, mu naa mu sabab sa dugg àjjana, moo gën nga jël ko cat ba cat te doo ca jariñu. Moo tax doo pare téere bi rek tëj ko sànni. Waaw, xaw ma da ngeen di organiser muzaakara, xaw ma, mais da ngeen di fexe jëm ci toppat, di ko jëm toppat sëriñ pouvoir jëm ci toppat, parce que on a fait presque ay 13 mois, un an taqriban. Te téere bi salaf bu ne ko war a jàng, aqida wasiya. En tout cas lu dul koo xam ni Yàlla day différencier niñ ci femme, am ñoo xam ne seen femme peut-être mënuñu kii, mais ñi ëpp ci ñun mën nañ jàng téere bi te dañ ko war a jàng, parce que yow da ngay wax ni anta salafi ngay wax, ni anta salafi. Salafi nag mooy ku nekk ci manhaju salaf, fas lañu façon. Waa léegi lan mooy aqidatu salaf? Lan mooy aqidatu salaf? Yaa nga ne yow ci pas-pasu salaf nga nekk te xamoo lu salaf façon. Loolu lan la? Daawa la, mooy prétention la, c'est une fausse prétention. Moo téere bi dañ ko war a jàng, bal jàng jàngat, jàng jàngat. Téere bi dañ ko war a jàng ba mokk, waaw, parce que dafa tënk, gis nga duggul ci niqaas yu gudd kii, Da lay jàngal lan mooy pas-pas ahlu sunna jamaa, wahum wa min tariqatihim, nangam nangam nangam, jaxle jàngal, tënkal la ko. Te mbokk dañoo muskila bu baax ci jàng téere topp ko ba mu jeex, ndax xam-xam dafa laaj sabr, xam-xam dafa laaj sabr. Nga commencé, ñëpp mën nañ ko, engouement, ñëpp ñëw kii, mais benn, ñaar, ñett, ñeent, mais commencé jeexal loolu jafe la. Ñu sant Yàlla nag ba mu ñuy dimbali ñuy commencé di jeexal. Xaw ma nag ndax nit ñaa ngi téye li ñuy mais loolu dafa am solo ci jàng, mooy constance, constance. Waaw, ndax jàng neexul, jàng dafa nga dimanche nga dagg sa yittee ñëw kii, loolu neexul, waaw, neexul, mais nag sacrifice la. Te jàng diine projet de vie la, maal mixbara ilal maqbara. Yow fi yaa ngi dund, saa bu jeex nga dugg si beneen, bu jeex nga dugg si beneen. Ulama yi noonu doon def ba jour bu ñuy faatu. Am na ulama ni bis bu ñu faatoo dañoo fekk seen biir poche yi ay masala yu ñu bind war koo jàng ci bis. Comme ni ñu ko waxee woon, xaw ma ndax bonte jafe na, man xool laaj naa ko ci maktabaat yi mais gisuma ko. Xaw ma ndax sëriñ, xaw ma ndax ki ngeen ko, Fatxu Rabbil Bariya bi talxiisil xamawiya bu Cheikh al Islam Ibn Taymiya ba tey, incha Allah, muy résumé bu ci Cheikh Ibn Usaymin def, moom la ñuy jéem a jàng